Bu ñuy ñëw dëgg-dëgg ci Serigne Fallou, quand même li la Yàlla may nga koy analyser, naam tey nit nga koo xamante ne bi boo tey toog di wax, ñëpp xam ne macha Allah, te itam borom xam-xam nga bu sell. Mais ci côté boobu laa bëgg a waxee, en parlant de nii ñu def ba xale yi kenn mënul a génn, kenn mënul yëngu, te ci wàllu baatin, est-ce que mën nañoo noot doomu aadama, noot nit ba même bu fa defee toj-toj bi gën a mag, nga tëj gémmiñ yi ba kenn du wax?
Loolu kay lu yomb la lool. Xam nga lu koy firndeel, nit dong tànkam dina ñëw di métti wala loxoom, nga téye tànk bi di mocc, di jàng ay baat, mu yëg na, muy sentir na mu ngi sedd. Te yow li ngay wax ay wax dong la looy jàng di ci tëfli di mocc. Ki nga koy defal di sentir ne douleur bi mu amoon mu ngi wàcc. Ngay mocc di ñaan di tafli.
D'accord.
Dégg nga, loolu ku mën a dëggal lool, war ngaa mën a dëggal ci ne maanaam mënees naa def lool. Bu fekkee da ngaa bëgg noppiloo nit, dina noppi. Summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Loolu aaya la bu doy waar boo xam ne dañ ciy liggéey loo xam ne boo bëggee noppiloo nit, force dina noppi ak lu maanaam nit dina def coow lu nga xam ne dina def loo xam ne coow li ku ci mënoon a topp, maanaam public bi yëpp dañ koy waxtaanee. Waaye loolu bu fekkee ne teel nañ ko yëg ba jaar ca fañ ci war a jaar, kenn dootu ko tudd. Loolu moom mystiquement lu am la. Te itam loolu xam-xam saxal na ko. Am na benn xaatim bu ñu dog bu nga xam ne xaatim bi, kër gi ci digg bi ñu di ko tuddee baytul xaal, fa ngay def la nga soxla def ko ci. Boo paree da ngay sacrifice, mooy da ngay jël benn bëy rendi ko. Soo ko rendee léegi, yow làmmiñu bëy bi ngay dagg génnee ko, lem téere bi, xaatim bi dugal ko ci biir gémmiñu bëy bi. Comme làmmiñ bi daggoon nga ko ba génnee ko, boo koy dugalaat da nga koy inversé, maanaam catu làmmiñ bi mooy féetuwaat ak biir, fi féete woon biir féete ak biti. Nga jël gémmiñu bëy bi takk ko ba mu dëgër, nga gas ba mu xóol, nga suul ko. Su ko defee nag, tur Yàlla ya mu àndal nga wird ko lim bañ ko war a wird. Coow loolu kenn dootu ko tudd. Loolu moom du dara, xam-xam la rek. Nit mën na ko weddi, waaye kuñ ko defal di nga xam ne loolu xam-xam la, du dara. Maanaam loo bañ nit ñi tudd ko, duñ ko tudd. Donte nit ki dafa defoon loo xam ne maanaam ñëpp dañ cee war a xëy di ko rubrique presse yu mel noonu, su boobaa coow loolu kenn dootu ko wax.
Macha Allah.
Donc anam yu bare bari it la ko nit di defee. Ci yoonu xaatima, ci yoonu tur Yàlla, ci yeneen tegtal yi nga xam ne yëpp xam-xam saxal na ko.
Même su fekkee ne nit dafa tooñ nit ba mu war koo xëy yóbbu kaso, yóbbu ko tribunal.
Yooyu yëpp day am. Mën ngaa def luy tax ka nga xam ne moom moo amoon boobu énervé ba xolam laaj mu war a jóg dem plainte wala yóbbu ci yoon. Dégg nga, am na loo mën a jëf ci wàllu xaatim, ci wàllu liggéey yoo xam ne boo ca paree, su boobaa waa ji moom wax jooju yëpp da koy teg ci suuf, indi masla, indi jàmm, lépp mu teg ko ci suuf. Donc loolu moom xam-xam saxal na ko te lu am la loo xam ne moom ku ko xam doo ko weddi daal.
Macha Allah.
Rawatina ci li ñu tuddee musalasul alxazali, di musalas bu doy waar boo xam ne ñaare nit sax dinañ ko jàppee waliyu Yàlla, fekk du waliyu, mais dafa maîtriser rek li nga xam ne moom mooy musalasul xasaali. Ndax nit ki lu mu ci bëgg a def rek mën na ko ci def. Dafa am ay duggin yu baree bari. Léegi nag aajo bi ngay def dafa dépendre rek, duggin wu boog dafa dépendre ci jëmmi aajo bi, ndax aajo bu ci nekk ak duggin wa nga cay am rek, su boobaa noonu lay demee, waaw.
Macha Allah. Alors bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax itam ci wàllu seet, nga xam ne suñu borom daf la cee may ni nga koy faram-fàccee, ni noonu ngay téye doomu aadama di ko faram-fàcceel ay mbiram, Serigne Fallou.
Waaw, seet moom day lu am solo, te damay faral wax ne nit bu ñëwoon donc di ñaanlu, wax ne nangam laa bëggoon ku ma ci ñaanal, duñ ci joxe suñu kàddu te seetuñu ko. Ndax seet bi dafa am ñaari solo. Mooy tax nga xam wan yoon nga koy jaaree, ndax doomu aadama lu ñu bëri bëri bëri, am na koo xam ne takk mooy defar mbiram, am na koo xam ne sarax mooy defar mbiram, am na koo xam ne ñaar yëpp lay boole, soit muy lu muy saraxe, dégg nga, wala muy loo xam ne lu muy takk la, wala lu muy naan la, wala boog dañ koy liggéeyal ci tur Yàlla. Kon ñi ñaan lu ñëpp génnu ñett yooyu. Kon solo si seet gi dafay mënul lu mënul ñàkk. Boo ko mënoon a firee nag, da nga naan seet mooy buntu ci ñaan Yàlla, maanaam mënu cee ñàkk. Kenn mënul ñaanal nit te seetaloo ko ba xam mbiram dëgg-dëgg. Ba noppi it war nga ko xoolal ba xam lu muy ñaanlu, bu fekkee lu mu bëgg la di ko ñoddi, est-ce que njiglaay mugg ci wala. Ndax léeg-léeg nit di ñaanlu loo xam ne am gi gënul ci moom. Loolu lépp dafa mat a bàyyi xel. Te Yàlla noppi na ci dogal ba. Bu fekkee yaa ngi ñaanlu loo xam ne bëggoo ko, mën naa ñëw doon loo xam ne doon sa njiglaay, doo ko jëriñoo, wala mën na laa indil yeneen tolof tolof yoo xam ne Yàlla dina la jox loolee ngay sàkku, waaye nag la cay tegee ci ay tolof tolof di nga xam ne bañoon a am loola te des ak sa jàmm moo gën. Donc kon solo seet moom fu ko nit rat rek wees na ko. Te yonent bi daf see digle woon, dafa waxoon ne ñaar ñi duñ dugg ci kàmb, mooy kii diisoo ak ki nga xam ne lu muy dugg dina ko seet balaa am ciy dugg. Kon seet da ngay gis ne mënul ñàkk ci leen lu mu mën di doog. Te nit ñi ci àddina sii ñu nekk, li doon kumpa moo ëpp ci ñoom li doon certitude ci ñoom. Li nga xam ne am nañ ci lu leen wóor, la doon kumpa ci ñoom moo ko ëpp. Koo xam ne nag li ëpp ci li ngay dund kumpa la, boo dul seet sa mbir rek, pour nga dugg ci kàmb dafay yomb. Donc kon seet moom, waaye nag damay wax ne dafa am benn idéologie boo xam ne ki ko wax mooy Abo Saydin, waxuma Assaroji parce que kooku ci wàllu fiq la bind, mais Alxayrawaani moo bind Maqaamaatul Xariir, mu nekk 50 buntu, te mag ñu baree bari wax ne buntu yooyu na mu toll Yàlla jox na ko ci ay maqaamaat. Dafa wax ne boo dee sàkku xam-xam da ngay mel ni kuy taxan guddi, parce que kii taxan guddi xaami matt gi rat la, gii salaan la, gii giijaan la, gii leneen. Day boole taxan rek, bu bët setee nag mu segg yi mu soxla ak yi nga xam ne moo ko amal njëriñ, yi ci des nag bu gisee ku ko soxla mu jël ko wala mu teggee ko noonu. Ñun itam bi ñuy jàng idéologie boobu lañ doon doxee, mooy seet yépp la ñu jàng, xam-xam yépp itam lañ jàng, waaye nag la nga xam ne moo ñu ci amal njëriñ ak dëppoo sunu ngëm-ngëm ak sunu wàllu formation ci wàllu daara ak sunu pas-pas te jegewul daray bokkaale, seet yooyu la ñuy jëfandikoo, muy listixaar bi yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam ak bi nga xam ne mooy seetu ramli te yonent bi wax ne mu ngi wàcceen ci yonent Yàlla Idris. Donc ñaari yooyu daal mooy yi nga xam ne moom bi yonent bee ko jàngale, lu yonent bi jàngale. Donc ndax bépp wax bu mu mën di doon ginnaaw alquran, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la féetee kaw. Kon listixaara jàppuwaay la bu dëgër, delluwaay la bu dëgër la boo xam ne yonent bee ko jàngale. Bu dee itam xel mu ramli bi, comme wax naa ne ci Idris, yonent Yàlla Idris la wàccoon. Xam-xam bu wàcc ci yonentu, man xaw ma xam-xam bu ko gën a wér. Moo tax nag ñun ñaar yooyu lañ gën a doyloo ci wàllu seet, te itam ci li ñuy sukkandiku ba seetal nit ki ba wax ko loo xam ne bu teewul dëgg day def ne dafa am ku ko xam ku ñëw waxtaanal ñu ay mbiram te fekk demeewul noonu.
Dafa laaj ngay fanaanoo nit ki wala nit ki ñëw wala sëñ Fall dama bëgg nga seetal ma, ci saa si nga koy seetal?
Waaw, loolu day dépendre rek ci nit ki. Bu fekkee nit ki dafa bëgg ñu seetal ko daar daar, su boobaa mënees na ko seetal daar daar, maanaam day woote ñu seetal ko, day woote coupé ñu seetal ko, maanaam ci jotaay lañ koy seetalee, dégg nga. Léeg-léeg nag aajo bi dina yegg ci ñu war koo defal fanaanu. Su boobaa mënees na koo defal fanaanu, bu ñu xëyee lu ñu gis wax ko ko. Bu fekkee am na ay sarax itam ñu wax ko ko, dégg nga. Bu fekkee lu muy bëgg a dugg, waaye nag li ëpp lu ñuy jëfandikoo fanaanu mooy bu fekkee nit ki dafa dañ ko tuddee dafa déterminer li nga xam ne moom la bëgg a seetlu, dafa ma bëggoon ku ma seetal nangam. Waaye bu fekkee seet la bu gën a yaatu la bëgg rek, su boobaa li ci ëpp nag moom xel mu ram la ñuy jëfandikoo, nga xam ne mbiram yëpp lay génnee, ndax dafay bunt 17 bunt, te 17 bunt yooyu dafa tënk mboolem dunduk doomu aadama bi ci wàllu yaramam, ci alalam, ci ay noonam, ci ay tukkeem, ci nangam nangam ba mu jeex. Donc moo tax seet la boo xam ne dafa yaatu lool.
Génneel ko ay saraxam. Donc lan mooy risque ñàkk génne ay sarax kon? Parce que itam sarax.
Waaw, sarax moom day fànq, day ñoddi. Ñaar yooyu rek mooy solo sarax. Mboolem sarax boo gis rek bu mu mën di doon ci àddina, ñaar mooy solom. Mooy dalay ñoddil dara, yombalal la ko. Mooy dalay xëccal dara muy njëriñ, njëriñ la ñuy xëcci. Dégg nga, wala mu jañal la liñ lay jañal mooy lor. Sarax ñaar yooyu rek mooy solo. Moo tax nit ki bu fekkee ne dafa war a génnee sarax wala ñu tegtal ko sarax te defu ko, te sarax ba waroon koo ñoddil dara, su boobaa loolu mën na cee bañ a jot. Bu fekkee itam dañ ko tegtal sarax mu war ko def ngir sarax boobu dafa am lu mu ko waroon a jañal, su boobaa bu ko deful loolee doon ñëw ci kawam la jëm si. Moo tax kon sarax dafa nekk lu am am solo, même bu jëmul ci wàllu mystique sax, nga xam ne da nga koy def ngir am looy soxla di ko ñoddi wala am loo ragal di ko jañ, maanaam sarax ngir Yàlla nii rek te Yàlla rek tax, loolu yool bi kenn xamul nu mu toll. Te Sëñ Tuubaa leeral na ko ci Masaalik, nee na sarax bi yool bi dafa mën a yaatu, parce que yow borom kër bi jënd, noonu la ko misaalee ci Masaalik, yow borom kër bi nga xam ne yaa di jënd saako ceeb bi, xëy dem liggéeyi, nit ñëw di saraxu, sa soxna ne mbindaan bi, jànq bi, tibbal ci ceeb bi saraxe. Yow mi jënd saako ceeb bi di borom kër gi, xëy nga nekkoo fi, am nga ci yool bi, sa soxna ci boppam am na ci yool bi, ki ko tibb itam yët ko ko am na ci yool bi, dégg nga. Te kenn xamul yool boobu nu mu toll. Donc kon sarax moom bu dul dara ci wàllu mystique itam noonu la amee solo, te kenn ku nekk war na ko fonk. À chaque fois mu di ko def, ndax day barkeel alal, dina ko aar itam te dina ko sàmm.
Macha Allah. Alors sëñ Fallou Dramé day wax dëgg Yàlla, tey sa xam-xam da nga koy faram-fàccee ba mu leer itam. Mën nañu cee am yaakaar, ndax itam ñi ngay jëflanteel souvent dañu ci am ay retours yu positif par rapport ak ñi nga xamante ne bi yaa ngi jëflanteeg ñoom un peu partout ci àdduna bi. Am na ci ñoo xamante ne bi itam dimbali nga leen quand même ci wàllu këyit. Te réew yee ñu nekk ba suñu borom macha Allah def ci ay tawféex.
Waaw, kayit de moom ak fu mu mën di jàmbat bi wala yitte bi fu mu mën di jógee, li ñu njëkk a def mooy xool ko. Buñ ko xoolee itam ba xam nit kii lan mooy tabiixam, ndax ki ngay ñaanal toujours rek tabiixam da nga ko ciy bàyyi xel. Ndax nit ki bala ngaa xam da nga koy téyel kurusu wala boog da nga koy yónnee lu muy sango wala day def sarax, yooyu yëpp foo nga xam tabiixam ba noppi. Su ko defee nag bu ñu xoolee ba xam lan mooy mbiram, Ak kayit yi lan moo indi gàllankoor yi dëgg dëgg dëgg, ak wan yoon lañ ko mën a jaaree ngir ñaanal ko ci mu am ci li nga xam ne mooy réussite, maanaam jot ci na mu gën a gaawee. Te Yàlla di ñu ci defal tawfeex, mboolem ñi nga xam ne mos nañu ënd loolu toqal ko ci su nopp bi, Yàlla def na ba seen kayit génn na ci loo xam ne du yàgg. Donc kon buñ ko seetee ba xam wan yoon lañ ci jaare, bu dee sarax la buñ koy digal, ñu digal kooku mu def. Bu fekkee ne dañ koy jàppal kurus wala luñ koy yónnee la muy jëfandikoo, lépp rek seet bi moom moo koy génnee. Waaye itam tabixa bi ci la ñu sukkandiku ba xam naka la ñuy jaaree ak moom, wan yoon. Waaye daal buñ ca xasee joxe suñu kàddu moom, incha Allah, ba def ca lañ cey def ba noppi, ala kulli xaalin lu yàggul dara, incha Allahu taala dina jot ay kayitam.
Macha Allah. Alors Serigne Fallou Dramé laa dalal, mbokk internet yu Feeling Dakar. Wax dëgg Yàlla, miin ngeen ko ci dëggu gi, miin ngeen ko aussi ci xam-xam bu sell bi. Ñu nar waxtaanee lu bëree bëree bëri, bokk na ci lii di nopp, ay sëy yu bëri yu am ay jafe-jafe. Serigne Fallou, dañ la ci yaakaar ngir nga régler ko ak lu situation bi mën a critique.
Waaw, xam nga nag sëy yu bëri bëri dañuy am ay problème. Problème yi nag am na ci lool mën na dellu ci rab, am na ci lool mën na dellu ci def defu doomu aadama. Ndax lépp lu naturel rek, naturalité boobu bu soppeekoo rek, dafa am lu ca tabbi, lu ca bokkul. Fu mu ne nit bu jékkoon jékki yaramam di métti, moo xam dafa sibiru wala biiram wala lu mu mën di doon, am na lu gane si yaram bi loo xam ne bokkul ci. Moo tax bu demee ci docteur yi, dafa am lu ñu koy bindal jox ko mu di ko jëfandikoo, muy comprimé yu muy naan wala lu mu mën di doon. Loolu dañuy dimbale anticorps yi ngir mën a xeex li ko dugg te bokkul ci, ñu mën koo xeex pour génnee ko. Loolu mooy solo si. Lii itam noonu la demee. Wàllu sëy léeg-léeg dafa bëri lu koy yëngal, loo xam ne par exemple rek li gën a terre à terre, mën nga takk jigéen ju nga xam ne balaa nga ko doon takk am na ku ko doon bëgg, mën na am kooku financé na ci alal ju baree bari, kooku bàyyi ko ñëw, mu bàyyi ko ñëw sëy ak yow. Xolam mënu ko muñ, dégg nga, soit mën na la takk xala, mën na fexe ba def loo xam ne tey jii yéen du ngeen nekk ci jàmm, tout le temps da ngeen di xuloo, tout le temps da ngeen di jàppante. Donc yooyu yëpp loxo doomu aadama mën na ci tàbbi, waaye quand même lépp rek seet moo koy génne. Loolu lépp mën naa bañ a am itam, seen wàllu tabixam mën na bañ a méngoo. Donc nit ki bu fekkee ne par exemple ku góor ki dafa nekk sawara, ku jigéen ki nekk ndox, su boobaa waxuma la sax ngeen di bañ a am déggoo, waaye yow bu fekkoon ngay nitu sens, ku am wërsëg, koo xam ne loo dàq jot ko, su boobaa da ngay gis ni ngay commencé di deltu ginnaaw, di commencé di ñàkk. Bu dee ko amoon ay entreprise la, nga gis sa affaire yi di commencé di rës. Dégg nga, yooyu nga commencé am ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne loolu lépp moo koy indi. Su ko defee yooyu mën naa dem ba indi impact sa diggante ak sa soxna, maanaam du ngeen déggooti ndax sa xel dalatul, dégg nga, nekkatoo fii, bëri nga looy absent, bëri nga looy guddee, bëri nga yu mel noonu. Donc kon li ma bëgg a wax rek mooy cause yi koy sabab bari na lool, waaye lu mu ci mën di doon, comme si itam rab mën na ko sabab. Seen ñaari rawxaan mën na bañ a dëppoo par exemple, wala ku jigéen ki ànd ak rab, dégg nga, bu ko yàqal, wala ku góor ki ci boppam, loolu lépp mën na am. Kon daal li nekk ci biir dafa baree bari tellement ba nga xam ne fekk nit ki xoolu ko mën a xam lan moo nekk ci biir. Waaye bu ñu ko xoolee ba xam lan mooy gàllankoor bi nekk ci biir, incha Allahu taala, loolu moom du ñu ci fanaan 3 bis, incha Allahu taala, te déggoo amul ci seen diggante bu wóor a wóor. Bu fekkee nag nit ki, waaw, bu fekkee 3 jours, bu fekkee ne nit ki tabi xam dafa nekk ndox nag, su boobaa ca lay efficacité bi di gën a gaawee, ndax la ñuy def jooni jooni lay doon, ndax buñ ko defee ba noppi, fañ ko defee balaa ñu pare, incha Allahu taala, déggoo daal di am ci seen diggante ak bennoo bu nga xam ne ñoom ci seen bopp dina leen yéem te kenn dootul mën a yàq seen diggante, incha Allah.
Mais Sëñ Fallou, ak lu problème bi mën di toll?
Lu mu mën di toll rek, 3 jours moom buñ ko ci liggéeyee, ndax la lay tax loolu mooy dafa am lu ñu tuddee alawe xànjar. Ñu bare bari ci sëriñ si xam nañ ko, waaye nag dafa métti ndax da ngay dagg xaatim bi. Xaatim bi itam boo di liggéey da ngay teg alawe xànjar bi ci li nga xam ne mooy furna, da ngay booyal furna teg ko ci. Su ko defee am na turu Yàlla yooyu wird, turu yooyu nag donc am na nombre boo koy liggéey, boo paree am na ñaan joo koy tëjee. Ñaan fi ngay tëjee ñaan yi, foofu nga indi seeni tur ak seeni tur way jur yu jigéen. Donc boo ci paree loolu boole la bu nga xam ne kenn xamul maanaam efficacité ak gaaw bi nga xam ne moo ci nekk. Comme si it foofu mën nga fi jaare maanaam def lu ñu tuddee tasxiir, mooy nootal nit ki kenn koo xam ne par exemple doomam ju ko të, dégg nga, wala yu mel noonu, koo xam ne moo ko war a yilif daal, waaye gis na ne déggalul ko te mu bëgg koo delloo si. Yooyu yëpp itam day dépendre rek ci ban la ci yooyu. Su boobaa nag mën nga changer dugginu xaatim bi, ndax xaatim musalat li ma la ciy wax rek, maanaam ki ko maîtriser daanaka lu mu bëgg a sottal ci àddina da koy sottal.
Li nga wax ni, est-ce que sëriñ yi duñ la pirate, sëñ Fallou?
Bu bëggoon a opté sax maanaam yàqu benn tànku nit, am na nu mu mën a def ci xaatim boo xam ne bu dóoree ba pare, buy pare tànku waa ji yàqu. Donc loolu waaw lu am la, xaatim musalas, ndax xam nga musalas li tax ñi di ko dàkkante alxasaali meluloon noonu, dafa defoon ni ñetti kii, mais li ñu tuddee tabixa yi mooy ñeenti koñ yi, imaamu xasaali moo ko ci yokk. Te xam nga imaamu xasaali toogoon na fi jékki-jékki ci am na ñu jàng philosophie am daañ xam loolu. Jékki woon na jékki-jékki maanaam li ñu tuddee les cinq sens.
Dafa jékki-jékki xëy bis daal di leen bàyyi, parce que nee na xam-xam bi ñu koy jox daal, sukkandiku ci 100 % mënatu la nekk, parce que léeg-léeg ñu jox ko information yu nga xam ne bu ko nattee day gis ne wérul. Par exemple, bu xoolee biddiw bi, gis na biddiw bi, xawaas bi koy jox, maanaam organe bi mooy ca bët, bët moo naan ko lii dafa mel ni benn croix bu nga xam ne mën nga ko téye sa loxo ni du feeñ. Bu ko defee raison day ñëw na ko: ah, biddiw bi kat dëgg-dëgg ëpp na loolu. Donc yooyu dafay dem ba nag ne ah, kon koo xam ne tey mën na la wax dëgg, bu ëllëgee mu wax la safaan, kon kooku information yi mu lay jox sukkandiku ci ëpp naa def. Mu bàyyi ko dem ci raison. Bi ñu demee ci raison itam, mu mel dafa mel ni benn étage bu nga xam ne moo tiim raison di wax ak moom, parce que xawaas moo ne ko, les cinq sens yi ñoo dellu si ci moom ne ko: ah, yow démb ñun rek nga gëmoon, luñ la mos a jox nga jàpp ko, tey nag nga weddu ñi jàpp raison. Ku la wax ne amul beneen dëgg, beneen dëgg, beneen certitude boo xam ne tiim na état su li nga xam ne mooy xel, te bu ëllëgee ni nga ni mu fexee, ni nga xel fexe ba nga weddi ñi, mën naa fexe yow tam ba nga weddi xel. Donc mu commencé am problème nag, xam na léegi gàkk ñëw na foofu nag lu commencé am problème. Ni mu ko nettalee moom Xasaali, nee na bi ko affaire bi ñëwee dafa mëntut a wax ndax tiit. Ci la génn topp àll bi di wër ba Yàlla defal ko lu ñu tuddee xasf bu nga xam ne moom la sànni ci xolam bi. Mu tudd am nag lu ñu tuddee xaqul yaqin. Léegi Xasaali yi moom, barkeelu musalas bii may bëgg a waxtaanee, ci moom la ko Yàlla jaarale. Ndax bi muy dox dox ba xiif ci àll ba nga xam ne yegg na ci daana war ko war a àll ko ndax xiif bu métti, dafa toog ci suuf si daal di rëgg rëdd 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 nu mu tudd xaatim bi, bind kéwal ci biir. Kéwal dafa daw ba daanu ci biir xaatim bi. Donc kon loolu li tax ma doon ko indi rek mooy wax la puissance su nu mu tuddee, nu mu tudd xaatimu imaamu Xasaali, puissance bi, doole ji mu am ba nga xam ne nit ki lépp lu mu ci bëgg def mën na koo def.
Macha Allah, jërëjëfati Serigne Fallou Dramé. Wax dëgg Yàlla, bu waxtaan mbokk yi, li tax en tout cas ñun ñuy kontaan mooy dañuy xam ne borom xam-xam la, ku Yàlla may la, mais aussi nit ku sàkku xam-xam la, ku jàng xam-xam, koo xamante ne bii ay ñaanam du échec. Serigne Fallou Dramé min nañu ko un peu partout à travers le monde. Mais yaakaar naa ni damay ñëw rek ci beneen mbir bi tam boo xam ne yaa ngi ciy dimbali commerçant yi, yaa ngi ciy dimbali ñi nga xamante ne bii dañu bëgg seen wërsëg gën a yokku, ñi nga xamante ne bii tam dañu bëgg ay ndomba tànk, muy wàllu xalwatu.
Xalwatu lu am solo la, loo xam ne day yëkkati nit, di yokk mayam, di yokk darajaam, di yokk maxaamaam, di yokk ak xameelam ak safam ci biir nit ñi, di ko yokk cër ci Yàlla, dégg nga, di ko yokk sens. Fekk nit ku daanu ba nga xam ne ñëpp a ngi koy ree ak di ko joggi, mu yëkkatiwaat ko teg ko ci kaw nit ñi ba mu raw ay moroomam yëpp. Donc xalwatu dafa doon it jaamu Yàlla gu rëy rëy ci ki koy dugg ak ki ñu koy duggal. Ndax loo xam ne yow boo ko dee def sañoo jëfandikoo lu am ru wala lu bàyyeekoo ci lu am ru, jaamu Yàlla gu rëy la, ndax dèjà yaa ngi commencé not sa bakkan, yaa ngi commencé mokk mokk lu ak toroxlu ci kanamu sa borom bi subhanahu wa taala. Te Yàlla dafa bëgg nit ñi di toroxlu jëm ci moom. Fad'u rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Yàlla sax noonu la ko diglee: bu ngeen may ñaan, na ngeen toroxlu sama kanam, na ngeen mokk mokklu. Kon day jaamu Yàlla bu nga xam ne mooy jaamu Yàlla bu nga xam ne jaamu Yàlla bu rëy rëy la, boo xam ne mag ñi fonkoon nañ ko lool, rawatina yitte bu leen ñor lool. Te dañuy wax ne xalwatu mooy mennum ñaan Yàlla bu nga xam ne ñaan Yàlla mënu ko féetee kaw, ndax bépp yitte bu tax nga dugg ko ak lu mën di doon, mooy liy xëcc, mooy da ngay samp nit, mooy loo bëgg a dàq ci aw askan wala lu mën di doon, boo ko duggalee xalwatu, xalaa kulli xaale boo paree aajo boobu day faju. Xalwatu moom amul lu ko gën a rëy daal ci xeetu li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi. Su ko defee ne ci biir xalwatu bi mën nañ di wan ay sarax yoo xam ne nit ki moom la war a def. Su boobaa nit ki day jàpp na sarax yooyu mooy kele bi, mënu cee ñàkk, force da ko war a def. Dégg nga, su ko defee xalwatu solo si noonu la toll. Waaye daal lépp loo xam ne yitteel na nit ki ak lu mu mën di doon, ñu xool ko ba gis na aajo bi xalwatu moo ci nekk, wala sax moom rek moo bëgg ñu dugal ko xalwatu ngir am na yitte boo xam ne bëgg na faa yegg, te muy yegg waaye bu kawe kawe boo xam ne xalwatu rek moo ci mën dara. Incha Allahu taala, bu ñu ko duggalee xalwatu ba ñaanal ko ci kàttanu borom bi, incha Allahu taala, moo xam lu muy xëccoo la, moo xam dafa bëgg a am beneen yëkkatiku, beneen ndomba tànk, beneen garaat wala beneen feeñuwaay ci biir nit ñi, incha Allahu taala, buñ ca paree moom dina yëg ak soppeeku ci boppam gu ko yéem, incha Allah.
Macha Allah. Alors mi ngi noonu, Serigne Fallou Dramé itam, mbokk yi, moom laa dalal ci émission bi nga xamante ne bii mooy émission Kéemtaan. Nga xam naa ni rek bala ñu tëj jataay bi, nga ñu koy tëjee rek li nga xamante ne bii itam mooy yaa ngi ciy dimbali nit ñi mu wàllu kattan, ndax fi nga koy jaar bokkut ak fi ko gaa yi jaar. Ñu bari dañuy
Waaw.